Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, amaan mbégte contentement ànd ak yéen si émission bu mag bi di seen xalaat. Tey ji ñu àndaat ak Modou Mbaye, fas yéene waxtaan ak moom si détenu politique yi nga xamante ni jàpp nañ leen, wala boog détenu yi nga xam ne jàpp nañ leen, ñu fas yéene see waxtaan ak moom si seen tolluwaay ak seenu nekkin, ak it li nga xamante ni soxal na réew mi, moom lañ fas yéene waxtaane. Waaye di gërëm bu baax a baax ki nga xam ne mooy Modou Diouf ak Abdoulahi mi nekk si xarala gi, Abdou Top, maa jigéen Diop, ak ñi amee initiative bi di Alaaji Sa Ndiogou Mbeng ak Sohi bu Diop. Sëñ Modou, maa ngi lay nuyu.
Waaw, asalaamaaleykum sëñ Assane, maa lay nuyu, di nuyu waa kër gi, di nuyu sénégalais yi, di nuyu téléspectateurs yi nga xamante ni ñooy seetaan Solution TV. Di rafetlu liggéeyu Solution TV aussi, di ñaan lépp lu ñu fi wax rek yàlla na njëriñ, yàlla bu ñu fi wax lu ñuy xeebee. Asalaamaaleykum.
Lu nekk si sa mbubb mi?
Waaw, li nekk sama mbubb bi mooy Free Sénégal.
Free?
Free Sénégal.
Loolu mooy lan?
Free Sénégal nag, li ñu ci mën a wax dafa bëri. Free Sénégal am na free, le mot free boo ko déggee mooy freedom ci anglais, freedom mooy la paix. Sénégal mooy suñu réew mi nga xam ñun ñëpp ñoo ko bokk. Léegi nag Sénégal ci jàmm lañu woote, wante woote wuñ ci Sénégal ci fitna ci dara. Bu ñuy wax Sénégal ci jàmm la ñuy wax, même xeex bi ñuy def sax ci jàmm lañ koy def pacifiquement ak fépp fu mu mën a doon ci biir réew mi, parce que Sénégal gëm na ni lépp yi ñëpp la, ñun ñëpp ñoo ko bokk, amul kii amul kaa. Di wax ne t-shirt bii nii sama frère Ousmane Sarr moo ko daan sol, tey moom laa sol tey indi ko ci émission bi. Ousmane Sarr mi ngi prison bu Rebeuss.
Toog la doon toog.
Ndeysaan, dëgg la sëñ Assane. Moo daan sol t-shirt bii nii ma sol tey indi ko ci émission bi, ma koy bëggee bu baax a baax ak képp ku nekk biir Rebeuss. Bàyyi ma benn détenu politique jamono ji.
Rek kon xeex bi moom bàyyi nañ ko, xeex bi ci mbedd yeeg policiers yeeg yooyu daal jeex na.
Waaw, yooyu noonu mën naa wax ni mësul am ci réew mi sax. Gars yi ñoo daan wax noonu di jaxase sénégalais yi, jaxase sénégalais yi mooy.
Xeex bi yow da si tëg bët.
Non, xeex bi da man tuddee ma ko xeex.
Loo ko tuddee?
Manifestation laa ko tuddee, wala dox ñaxtu jë di sàkku li nga moom ñu jox la ko, ñu taxaw bañ ne duñ la ko jox. Nga génn ci mbedd mi taxaw di wax, ñu jël la bo yóbbu la ci kaso bi ngir lan jaay la doole. Donc loolu bu ñu ko waxee mooy combat bu dafa noble, mais gars yi jaay doole bi mooy nangu ñoo bàyyi benn doomu Sénégal nga génn wax sa xalaat, te bu nangu woon loolu duñ àgg ci yenn état bi.
Léegi nag ñoom lañ nekkoon bàyyi wuñ ko, ngeen jekki-jekki bàyyi manifestation yi. Te kenn waxu leen ba leen.
Waaw, manifestation yi booy xool depuis 4 ans, plus de 6 mois, 7 mois mi ngi nii manifestation amul, parce que ñoom ñoo taxaw daane bëggatuñoo gis ku manifester. Ñuy wax ne nag booba tey ñu ngi toog di déglu, di taxaw di leen xaar. Incha allahu rabbi suñ manifestation, suñ ay droit constitutionnel dañ ko remplir ba mu mat sëkk, duñ ci xaar kii, duñ ci xaar kii. Ñu ngi leen seetaan nag booba tey ñu ngi def leen neex, wante bis buñ jógee ngir def manifestation pacifique comme ni ñu ko daan defee, duñ ci autorisation ou pas, dañ koy def comme ni ñu ko daan defee, comme ni ñu ko yoon mayee, muy ñoom wala du ñun, parce que yoon ñëpp la fi nekkal.
Seen kuréel gi di nitu dëgg waloor, mel na ni Karim Xrum Xàq moo ko jiite woon. Bi Karim demee ci kaso bi, kuréel gi dafa tas wala kuréel gaa ngi dem ba léegi?
Waaw, kuréel nitu dëgg valeur, sëñ Assane, kon ni ma ko waxee woon ba léegi rek, kuréel nitu dëgg mi ngi existé ba tey. Am tasul ba tey, mi ngi existé ba tey. Bien vrai que ay piloteurs la ñu jàpp, ku ci mel ni Abdou Karim Gueye Xrum Xaax, plus de 8 mois mu am ko ci kaso bi, ci loo xamante ni kenn xamul lu mu def wala lu mu wax, koo xamante ni xelam ak xalaatam rek la nekk di wax ci réew mi. Abdou Karim Gueye Xrum Xaax, ku ne xam ne ni il est pacifique, malgré que ni xadar beeg yooyu noonu sénégalais ñoo koy jël di ko multiplier noonu, xam nga, di ko qualifier, mais il est pacifique, c'est un homme serein et calme. Mais bu dëgg jotee daf koy taxaw wax. Macky Sall dëgg googu noonu Abdou Karim Gueye yëkkati di ko jëmale ci moom moo ko metti ba mu jaral ko mu tëj ko plus de 8 mois ci kaso bi. Abdou Karim Gueye lu ne xew fi si gannaawam loo xamante ni tey moom fekkewu ko, yëgu ko, tinu ko. Ku ci mel ne Cheikh Omar Diagne, détenu politique yi nga xam ne plus de 1000 détenus politiques ñu taxaw di kaas loolu, gis ay sénégalais ñoo xam ne ñoo ay ministre taxaw naan détenu politique amul Sénégal, gis Macky Sall taxaw naan détenu amul politique amul Sénégal. Xam nga léegi kon plus de 8 mois, plus de 1000 personnes yi nekk si kaso bi, lan moo leen dugal ci kaso bi? Ay délit d'opinion moo leen dugal ci kaso bi. Délit d'opinion détenu politique la. Léegi ñoom nag muy wane chaque jamono rek manipulation bi ñuy def di ko jëmal ci askan, wante loolu du jàll, sëñ Assane.
Du jàll. Léegi seen mouvement bi laa la waxaat ba tey mi ngi dox.
Waaw, mi ngi dox, mi ngi existé, parce que ku si mel ne ñun ak suñu ay frères, ku si mel ne ay Tidiane Sané ñi ngi taxaw, ku si mel ne ay Tidiane, suñu ay secrétaires yi, suñu ay ñëpp ñi ngi doxal. Mais maanaam loo gis rek dafa am koo xamante ni tey mooy taxaw. Amaana tey maa toog fii di wax, mais ñeneen ak ñeneen ñi ngi génn, ñi ngi def ay live di leeral, bu ñi ngi dem di seeti détenu yi, ñi ngi taxaw di xeex di dëggal suñu bopp, kon ni ko Abdou Karim Gueye doon defee, Ousmane Sall ni mu ko doon defee, Beyna Gueye ni mu ko doon defee, Thierno Sall ni mu ko doon defee, ak keneen ak keneen ak. Nitu dëgg des valeurs, Abdou Karim Gueye liggéey na ci loo xamante ni tey gëm naa du mës a seey. Ñoom nag li ñu jàpp mooy nitu dëgg des valeurs dafa war a seey, ba tax ñi ngi traqué ay membre nitu dëgg di dugg ci kaso boobu ba tey, wante loolu du jàll. Barki Dembo Ndiaye lañ fi jàpp suñu benn frère bu tudd Sora le révolutionnaire, demoon Cap, waaw, demoon Cap Manuel def visite, génn ñu arrêté ko, arrestation boo xam ne kenn xamul lu mu toll, ñu naan ay manifestation juin lañ koy toppee.
Manifestation
juin, manifestation amoon mois de juin.
Mois de juin.
Mois de juin la ñuy toppee Sora.
Koo xamante si mois de juin boobu ba tey ñaata mois la lu ne xew fi tey, ñoom moo leen ñii kon pareeguñ pour bàyyi réew mi ci jàmm.
Loolu de moom doy na waar moom.
Ñu moo leen ñii ba pareeguñ pour bàyyi réew mi ci jàmm. Su ay mi Sora instant bi mi ngi ci loxo yi nga xam ne mooy loxo justice, mi ngi seen loxo, parce que ci yoon tey wala war a jàkkaarloo ko procureur bi, parce que boobu ba tey jàkkaarloo wala ak procureur bi. Dégg naa jàpp nañ ko bu yóbbu ko si ay këram pour vérifier foofu noonu, xam nga def fa ay fouilles yoo xamante ni kenn xamul yenn genre fouille la, yóbbu la sa famille. Xam nga koo xam ne nii xale bu ndaw, il est pacifique. Sora nga xam ne baax la ko ñëpp xamee ak yaru. Sora nga xamante ni doxul ci lu dul jàmm, dem seeti ay nawleem ñi nga xam ne ñoom la xeqal, ñoom la seqal géopolitique bi, ñu teg ko loxo.
Mais xanaa nekkutoon Sénégal mu doonoon ku ñu war a jàpp mois de nangam ba léegi mënuñu koo jàpp. Est-ce que kon Sénégal ku nekk si réew mi ñu war laa jàpp mois de nangam ba tey ji ñu lay doog gis ni la yow dañ la doon wër?
Waaw, loolu mooy waral arrestation ciblée bi, parce que ñoom Sora la révolutionnaire, nee nañ Sora moom en trésorier la, xam nga en Pastef en Kër Massar yëmbal bi. Sora trésorier en doon xale tamit ba pare bokk ci leader yi nga xam ne ndaw ñu foofu dañ leen di déglu. Mais Sora mi ngi woon ci réew mi, mais li ma jaaxal mooy Sora di dem di dikk, ñu bàyyi ba moment bii nii rek ñu dem jàpp koo xamante ni tey heure bii nii lañ ko war a jàpp quoi. Kon man li ma ciy jàng mooy ñii pare wuñ pour bàyyi réew mi ci jàmm. Ñii même xale yi buñ paree pour woote jàmm sax, ñii pare wuñ pour bàyyi jàmm. Pour bàyyi jàmm sax ci Sénégal.
Kon daal ñu ngi leen di sës si miir pour bëgg booy def dara.
Waaw, ñoom ñu ngi sës si miir pour bëgg booy def dara, mais li ñu bëgg du am. Sénégal kenn dootu fi xeex, kenn dootu fi xuloo, jàmm la ñuy woote ba élection yi ñëw, ñoom ñu dem si jàmm ak salaam, may nit ñi jàmm, parce que nit ñi doyal nañ fii, kenn du fi xeex, kenn du fi xuloo. Instant bii nag sénégalais xam nga lan lan tal li lii nii ñu nekk parrainage yi nga xamante ni xale yi ñu ngi ci mbedd mi di parrainer, xam nga dignement di parrainer, parrainer bu jaar yoon. Boo gisee ay team yi nga xam ne ni moom la gars yi créé, ne bànqaas yi nga xam ne moom la gars yi tam am benn team boo xam ne dafa féroce, xale yoo xamante ni mooy team fattal fépp, nga xam ne ni ay ñoom caata fa nekk, caat sumaare, ay ñoom ami Oumy Gueye ànd ceeg ñeneen ñoo xamante ni xam nga ñu baax di sañse ba jekk nekk ci mbedd yi, ñëpp di parrainer. Ñoom loolu moo leen jaaxal instant bi nii, wante loolu du jàll. Loolu du jàll.
Loolu du jàll, am na solo. Ba pare boo demee tey ji Rebeuss it bari na ñoo xamante ni téye nañu leen fa, am na kuñ si jot a bàyyi muy Jóob Tayif. Mais ñi nga xamante ni des nañ ñu téye leen, kenn ku nekk ndax xam nga lu ñu lay toppee?
Waaw, ku ci mel ne Waaw, gi nga ku ci mel ne Diop Taïf, bi ñu ko àttee, gi nga xamul juge bi lan la ko doon wax.
Wala àtte nañ leen wala àtteeguñ leen?
Diop Taïf bi mu waxee li ñu ko jaayee ba pare, juge bi lan la ko: est-ce que loolu réellement loolu lan lay toppee?
Est-ce que loolu la mooy miir bi mu wane woon?
Waaw, est-ce que réellement loolu kese moo la fi indi quoi? Diop Taïf ne ko loolu la, te sénégalais ku ne xam na ni Diop Taïf looloo ko fa yóbbu woon, muy di def live boo xam ne da doon gunge président Ousmane Sonko. Ñu miir kaso bi feeñ, ñu téye ko fa 11 mois. Diop Taïf mu ñu koy àtte ne ko est-ce que réellement loolu lan lay toppee? Kon c'est-à-dire juste juge sax ñoom am nañ problème mu ñoom ba xam loolu la ñuy toppee ndaw ñi en général, ba xam ndaw ñi est-ce que liñ leen di tëjee si kaso bi, est-ce que loolu sax jaaru na, est-ce que loolu noonu, est-ce que réellement acte yooyu noonu moo leen indi si kaso bi quoi. Mu wóor la ne kon affaire réeroo am na seen biir, ñoom bëgguñu liñ leen di def. Ñoom juge yi sax boo xoolee ñoom li ñuy teg ndaw ñi, seen frères yi, ñoom bëgguñu ko, neexuñu leen. Parce que nag buñ fàtte ne am na juge yoo xamante ne saa ay ñu am diine la, ñu am imaan lan, bëgguñu def dara, mais boo xoolee ñu ngi leen sës si miir bi. Ñu ngi leen sës si miir bi, te ku ci def li nga war a def, juge bu ci def loo war a def tamit, buñ xoolee ñu ne état du la ci bàyyi, parce que su mel ne juge Sabassy Faye li mu def état bàyyiwu ko ci. État bàyyiwu ko ci. Donc ñoom ñu ngi leen sës si miir bi, mais ñoom nan ànd ak Yàlla, ànd ak suñu borom, ñun duñ leen seetaan, ñun la population sénégalaise. Gis nga ju di ñëw si keroog di plus de 19 personnes yu ñu doon àttee en Rebeuss fële ne le ñoom Maam Paate Ku kenn bàyyeegul leen, mais nee na le 13 décembre la ñuy délibéré.
Bàyyi nañ leen.
Léegi ku ci taxaw wax leen lay toppee rek, yow da ngay am, da ngay rus, yow da ngay am gàcca. Maam Paate xoolal ni def place am bi nga xam ne moo nekk ci VDN bi, dem yàqate ko ci koo xam ne père de famille nga di am ay employé. Xoolal koo xam ne nii Yarga Si bi mu expliqué ko ni ko arrêté, da ngay sax yéemu. Koo xamante ni nee nañ kooku noonu dafa demoon napp ji di wàññeeku, ñu boole ko ci arrestation bi. Soxnaam ñëw keroog si tribunal bi di jooy jooy yu met, koo nga xam ne père de famille la, soxnaam amul lu mu dundee. Xam nga waaw, ay Ibrahima Gueye nay leer, ay Bayna Gueye mi nga xamante ni nee nañ dossier bi ñu ko jàppee woon mooy dossier kër Barthélémy Dias bi. Léegi ñi ngi nee nañ léegi pare nañ si dossier boobu, ñi ngi wax ay dossier bi nee nañ kër ñi taal ministre Amadou Ba. Nee na dossier bi léegi neen foofu lañ ko tourné quoi, foofu lañ ko yóbbu. Ak keneen ak keneen ak keneen ak bëri na, bëri na ñoo xam ne dañ leen jaay. Ay Lamine Niass, suñu frère Lamine Niass, lan la def? Koo xam ne tiktokeur Ousmane Sonko, loolu rek moo ko bàyyi ci kaso bi. Il est le tiktokeur de président Ousmane Sonko. Azoura Fallo mooy porte drapeau.
Mais Azoura Fallo dëgg naa moom dafa feebar bu feebar bu metti.
Azoura Fallo dafa feebar feebar bu metti. Azoura Fallo keroog bi ñu koy visité, keroog bi ñu demee gis ko premier, moom danañu instant bi dafay war a dem hôpital pour faju ji. Loolu la ñu wax. Azoura Fallo mi ngi si kaso bi, feebar feebar bu metti. Azoura Fallo di wax sénégalais nag nan ko ñaanal, nan ko ñaanal ñu bàyyi ko, parce que Azoura feebar na te fële mu nekk du place am, du place su kenn. Ku ci mel ne Abdou Karim Gueye Xrum Xax, arrestation arbitraire Abdou Karim Gueye Xrum Xax, wax nañ ko fu nekk, dénoncé nañ ko fépp ba tey mooy loolu noonu. Ousmane Sarr activiste, bi ñu koy déglu keroog, ba mu sekk bi ñu koy déglu keroog, waaw, déglu na ko audition au fond. Nee na bi ñu koy déglu daf ne ko carrément.
Lan mooy audition au fond?
Maanaam bi ñu ko jëlee fële ne le mu nekkoon ci loxo alkaati yi, indi ko ci juge Mamadou Seck pour mu déglu ko. Déglu woon na ko foofu premier déglu bi.
Moom moo ko def mandat dépôt. Mais tey la koy déglu nag, déglu boo xam ne si mooy gën a xóot déglu bi mu ko déglu woon. Keroog la ko déglu, wante Ousmane Sarr nee na moom bi ko Mamadou Seck di déglu, dana ko vidéo ma loon toppee gisuma ko, wante dinaa xool ba xam naa la dégloom déet. Mais nee na Mamadou Seck li ko ci gën a jaaxal, def ne ko yéen da ngeen di toppandoo Abdou Karim Gueye léegi ba raw Abdou Karim Gueye Xrum Xax. Abdou Karim Gueye Xrum Xax loolu la may wax, yéen léegi lu ne ngeen may wax.
Ah, dañuy toppandoo Abdou Karim naan Mamadou Seck nangam.
Waaw, ba raw ko. Léegi juste Mamadou Seck fii kenn moom fi topp Abdou Karim Gueye Xrum Xax, ci lu baax la ko nit ñi di toppandoo. Moom bu bañee ñu toppandoo Abdou Karim Gueye Xrum Xax, bu mu def lu Abdou Karim Gueye di wax ba ndaw ñi di ko toppandoo. Monsieur Mamadou Seck juge la. Li mu doon defu ko boppam, dafa jàng ba nekk ko, Yàlla ànd ci ak moom, daal ne lii lay nekk. Alaxira am na ne noonu la ko Abdou Karim Gueye doon waxee, alaxira am na, ndax xalaat ëllëg, alaxira dafa am, lii day jeex. Gis nga lii nii.
Est-ce que lim leen waxee comme ça tey jii, ginnaaw dem na ba toll fenn fi si wàllum diplomate, wala mu toll fenn si wàllum dayo, wala fi ñu ko teg.
Waaw.
Maam foofu respect, est-ce que warta dox diggante naan siis Mamadou Seck nangam, est-ce que moom bëgg na loolu quoi?
Waaw, respect kay mooy nit di jël dëgg di la ko jëmale yow, di la wax dëgg. Nit gi nga nit bu la.
Mais dafa am ñoo xam ne warul, kenn warul leen wax dëgg.
Ah, mais ñoom ñoo ñeen ba kenn waru leen wax dëgg. Président Macky Sall Waaw, ñoom ñoo toog pour dëgg, mais léegi kon bu toog ngir dëgg kay, da nga war a nangu bu ñu lay wax dëgg, parce que yow nee nga dëgg moom ngay def, dëgg moom ngay doxal, dëgg moom ngay àtte, dëgg moo la bàyyi fi nga ne.
Ñoom ñoo toog pour dëgg.
Donc bu amee ku jóg di la wax dëgg, da nga ko war a nangu. Donc kon juge yi ñoom dañoo war a nangu ne ñoom, xam nga, kenn matul, ay juge lan rek. Am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ci yeneen bànqaas, professeur bi ci école bi mi ngi ci yeneen bànqaas, des fois day jàngal élève bi sax juum, élève bi rectifié ko, te daf ko way nangu. Journaliste bi des fois day juum, ñun ñi activistes yi des fois dañuy juum si suñu wax, suñu communication wala dara. Bu ñu tegee yat bi, dañuy nangu ne teg nañu yat bi, dañuy taxaw jéggalu. Léegi ñoom noonu lañ waree nangoo ne ay nit lan. Léegi nag noonu lañ ko war a nangoo tamit nag. Di wax ne tamit am na ay juges yoo xam ne dañu diiñ. Di wax ne tamit damay ñëw foofu noonu, moo wax ci garde pénitentiaire nekk Rebeuss, parce que garde pénitentiaire nekk Rebeuss tamit dañuy daj lu metti. Ñun buñ fa demee di gis en population Sénégal bi ñuy visiteurs li ñuy daj, dañuy taxaw dénoncer loolu noonu, naa ne visiteurs sonn nañ ci naaj beeg yooyu noonu. Wante garde pénitentiaire aussi sonn nañ ci liggéey, parce que dañuy yéeg naka te di wàcc ci chambre yi, di tëj ak a tëj. Gi nga loolu noonu, ministre boo ko fi joxoon, bu xëyee du gont. Garde pénitentiaire li ñuy daj, nañ leen xool ba baax ba yokk leen salaire, seen salaire bu baax ba, parce que ñoom yeyoo nan am ay salaire yu baax, am ay oto yu baax, dëkk ci kër yu baax. Wante ministre yi nga xamante ni ay salaire de ay millions lan am ak seen i njuuj njaaj, ñoom luñ fi def loo xamante ni ñoo war a ëpp garde pénitentiaire ay salaire. Xam nga mu doon ay yóbbante yoo xamante ni détenu politique yi ñoo ñu ko wax.
Garde, est-ce que tëj nit ak tijji nit loolu metti na? Tëj nit ak tijji nit léegi.
Tëj nit ak tëjji nit.
Léeg-léeg ngay gëdd nit wala ngay pes nit wala ngay saaga nit wala nangam.
Waaw, lu ne.
Am na ñoo xamante ni xamuñu maam dayoo doomu aadama.
Si.
Tey jii booy tijji nit ñi, nga gëdd leen. Wala booy tëj nit ñi nga gëdd leen, wala kenn nga woo ko dégg ko nga gëdd ko, wala te xamoo ni maam ki ngay kii nii xaj na sax li la fay.
Li ko fi indi tooñu, indi dara indiw ko fi, dañ ko tooñ.
Yooyu ñoom war nañ ko
Waaw, loolu tamit dañ ko, loolu tamit dañ ko war a xam, parce que foo gisee lii sa wet ga, gis nga leneen sa wet ga. Noonu la amee ñoo xamante ne tamit ñoom dañu am problème ak nu ñuy composé ak doomu aadama yi. Loolu am na ci biir kaso yi, da ngay gis ñoo xamante ne tey dañuy taxaw daa ne ñii dañ leen sonal. Xam nga fii ku fi baax gaa yi wax ko, mais ku fi mel neneen gaa yi mën nañ ci, ku fi mel neneen gaa yi mën nañ ci maandu de. Mais nag da ngay xool, nga toog nga xoolaat sa bopp. Garde pénitentiaire tamit ñoom ñoo war a xam ne dañ leen a jox ay doomi aadama lañ yor, ay éleveur lañ. Waaw, respecté doomu aadama yi, respecté prisonnier prisonnier politique.
Am naa si xarit, am na ñu ma si woo, mais dama leen di conseillé ni leen am na si saari nit yoo xamante ni xam leen ni ngeen di doxee ak ñoom.
Waaw. Si.
Boo gisee nit ko xaw a waye di, gën ko respecté.
Dëgg la.
Nit am nga gis nit ko xaw a waye di, nga woo ko, déggu la, nga gëdd ko, nga ngadd.
Dëgg la.
Doo mu wuyu.
Dëgg la.
Fekk na kooku xañ na moom bu la ñaanaloon rek.
Dëgg la.
Nga dépassé nekk fay tëjëkati ji.
Dëgg la, am na solo bu baax.
Am na nooy doxee rek ñoom, doo sa di doo masa di foofa ngay nekk tëjëkati ji ba retraité.
Dëgg la.
Mais am na nooy doxalee gars yi ak yërmande jooy dox ak ñoom, respect booy dox ak ñoom, da ngay dem ba maanaam ñaan yi da ngay jékki-jékki ñu ne diw kat affecté nañ ko léegi, wala diw nangam, wala diw nangam, da ngay dem ba say diplôme yokk, sa lépp yokk.
Si.
Mais diggante bii nga xam ne ñii ñu ngi si ay jafe-jafe, nga ñëw si seen i jafe-jafe, nga continuer di leen teg ay jafe-jafe.
Ndeysaan.
Jafe-jafe yooyu dañuy dem ba fàtte ki leen ko teg, mais yow la ñuy wëlbatiku teg la lépp. Ñaan yooyu ñu lay ñaanal ak móolu yi ñu lay móolu, te buñ toogee temps bi ñuy toog yor seen kurus, loolu du la jig.
Dëgg la, sëñ Assane, jërëjëf. Xam nga nit matul, yaa ngi wax lu am solo nii, te ñoom dañ lay suivre, ñoom dañ lay seetaan. Donc li ñaaxaat la, li soññ la, am na solo bu baax a baax. Di wax ne nag donc ñun nous sommes tous des Sénégalais. Sénégal baax, amul kii nii fii la far, amul gendarme, amul la police, amul garde pénitentiaire, amul prisonnier, amul lépp. Sénégal bu baaxee ñëpp la baaxal, amul juge bi, amul kenn, amul président bi. Ñoom dañ leen dégg sa président yeeg nguur geeg yooyu noonu, mais Sénégal bu baaxee ñun ñii la baaxal, parce que ñun ñëpp ay jariñu. Te loolu la ñuy xaaj Sénégal, loolu la ñuy sàkku, sëñ Assane.
Am na solo. Xam naa ne ñi ngi xëcc jëm si jeexal. Mais Aïssata Tall Sall nee na ñi nga xam ne ñi ngi nekk bitim réew di saaga suñ kilifa yi metti na leen, te dinañ taxaw ba mboolem ku saagaati seen kilifa yi dinañ la jël yëpp jël si leen. Ñoom sax garaaw, ñoom moom waxuñu leen dara. Moom teguñu indi leen benn problème waa bitim réew. Wane wuñ seen i toj toj.
Saaga wuñ leen, xas ñu leen, mais kilifa diine ya ñuy saaga nekk bitim réew, looloo leen metti ba tax na dañu leen jëli indi leen.
Waaw, Aïssata Tall Sall moom kenn xàmmeetu ko fi mu toll nii. Aïssata Tall Sall kenn xàmmeetu ko moom. Aïssata Tall Sall instant bi 3 Aïssata Tall Sall moo am.
3.
3 bi nga bi daan attaqué opposition bi daan attaqué justice. Aïssata Tall Sall moo dàqoon attaqué justice. Moo amoon naa xarit boo xam daa faawoon Aïssata Tall Sall parce que la nee na li mu daan attaqué, ni mu opposé woon ne parce que Aïssata Tall Sall dafa efficace woon. Xam nga dafa radical woon. Nee na loolu la ko faaye woon quoi. Gi nga Aïssata Tall Sall bi mu demee ba am position bi, bi ma ko woowee wax ko, dana ma man booy bàyyi naa Aïssata Tall Sall, pare naa ci moom. Parce que kon moo lay wane Aïssata Tall Sall, xam nga moom justul. Moom mi woote justice sax justul.
Mais
Aïssata Tall Sall nag li mu wax daan bi ci waa bitim réew yi, moom instant bi nii nag moom fii kenn saagawu fi kenn.
bitim réew jëli leen.
Ñun ku taxaw saaga sëriñ si ñu ñun waaw, ñun dañuy jug wax ak yow.
Baal nañ leen.
Aïssata Tall Sall gis nga moom instant bi ay waxam phrase, ñoom kenn joxu leen cër. Aïssata Tall Sall instant bi kenn respecté wu ko, kenn xamul wax na wala waxul. Ñoom ñoo fi nekk bëgg a jiiroo askan, bëgg a jiiroo alalu ak moomeel askan wi, te loolu du jàll. Aïssata Tall Sall na xolal amul lu dul mënto, kenn mënul fexe Sénégal ba nit ñi déglu ko wala ba nit ñi ragal ko muy nappe seen nappe yooyu noonu ko téye.
Ah, man bi ma déggee ñu ne nee ñiy saaga kilifa diine dañ leen jëli, dama ne leen kilifa diine yi baal nañ leen, bu dee ñun kilifa diine yee tax ngeen leen jëli, baal nañ leen, bàyyi leen leen fa.
Waaw, billaay walaay.
Mais boo xoolee ñoom si ginnaaw jàll, gis nañ ñu def ab camion, def si ay nit ñu dóor bal, ay nit ñu dee, ba pare di leen saaga ñoom, di leen dénoncer ñoom.
Waaw waaw,
Xañ na ñoom dañoo waroon wax ne ñiy saaga gouvernement bi dinañ leen jëli indi leen, te bañ a wax si kilifa diine yi.
voilà voilà voilà. Loolu mooy manipulation bi, loolu mooy jaxase gi. Ñoom ñooy jaxase nit ñi. Mais Sénégalais yi nga xam ne ñoom ils sont conscients, xam nañ ni fii kenn saagawul kilifa diine yi, xam nañ ni kenn xasul kilifa diine yi, xam nañ li ñuy def ñoom mooy ay actes yoo xam ne nii, xam nga, teg ay actes li comme li ñu def waa bitim réew, li ñu def comme waa diaspora, waa Amérique li ñu def, xam nga, def ay mobilisation wane ñaawteef yi nga xam ne ni moom la gouvernement bi doon def. Sénégal ak waa bitim réew ak xam nga organisation mondiale yi ñëpp rafetlu ko. Xam nga ñoom xam ne seen der yàqu na, moo tax ñu bëgg a puruxndulu naan ay sëriñ si gars yi di saaga.
Jëli leen.
Fii kenn saagoo fi sëriñ, ku saaga sëriñ ñun ngay njëkk a am, ñun ngay njëkk a jot.
Waaw.
Kon donc kenn saagoo sëriñ, ñoom la gars yi di attaqué, attaqué boo xam ne ñëpp ci nangu. Waa diaspora bi nag ñoom li metti gën a metti nguur gi ñoom ñoo leen ko teg, parce que ñoom bokk nañ ci ñi dévoilé ñaawteef nguur gi fi nekk.
Ñoo leen ko teg, waaw.
Te nag ma lay may rafetlu yooyu noonu ñu def, dina wan ne nag le combat continue, buñ bàyyi. Sénégalais yi kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax a baax.
Su demee ni Cheikh Anne, Cheikh Anne.
Ku Cheikh Anne day teg, man Cheikh Anne dama ko respecté parce que dama koy gis, dama koy suivre li muy def, dafa civilisé, di wax waxu jaar yoon, di teg lu am solo, di wax ci Sénégal bi ni mu ko war a waxee yëpp. Xam nga ku ci mel ne Ousmane Tounkara di def lu am solo ci Sénégal bi, te ñoom ñi ngi foofu noonu, bu leen neexoon ne seen lépp baax na, xam nga, mais seetaanuñ gars yi.
Ousmane Tounkara.
Ku ci mel ne nit dof bi nga xam duggaat na ci jeel bi keroog, bu ko neexoon daan day calme,
Nit dof, nit dof, waaw, nit dof de jar naa ñaanal bu baax moom it, ndax bi mu génnee rek xam nga affaire yi ku génn ñëw ruux, mais dafa génn ñëw xabtalu.
bu ko neexoon ne day calme. Waaw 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 waaw.
Wax naa gis nga fee da ngay dem ñëw, maam da ngay gën a am fit, ndax da ngay xam ne fii ay nit a fi nekk, te ñi fi nekk gënuñu la, te li la fi dugal dëgg la, kon da ngay gën a xabtalu.
Da ngay yee
Mais am na ñoo xam ne bu ñu génnee mën nañoo ruux, mais nit dof dañoo gis mu génn gën a engagé wu.
si. Waaw, parce que lim fa bàyyi la, parce que lim ko li dof gis nga gars yi, bu gis nga gars yi injustice bi ñu ko teg ba mu teg fa 8 mois, ba mu tëdd fa 8 mois, loolu boo génnee day mel daf lay xabtal ak ña nga fay bàyyi ñoo xamante ni tooñ ñu, xuloowuñ, xaste wuñ, defuñ dara. Parce que ni dof boo gisee bi mu génnee combat détenu politique yi moom la doon gën a porté ci détenu politique.
Waaw.
Kon donc kooku noonu mënul toog di seetaan, parce que ñoom dafa am loo xam ne nii boo ko defee tey wala nga wax ko tey rek day niroog benn genre, xam nga, trahir wala dara.
Waaw.
Moo tax ñoom pour nga noppi loon day jafe. Ku ci mel ni doom moo koy ñaanal bu baax a baax ne ko sois fort brother, duñ la seetaan te ñu ngi lay gën a ñaanal ak bépp détenu bu fa nekk, bàyyiwuñ kenn. Dañuy dem ba camp pénal ñaanal suñu maman Amidia nga xam ne ni tooñ mi yàgg na lool te yaay la maman Amidia.
Am Dia, waaw, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax. Sama xarit la woon, bi ma fi amee tolof tolof daf ma daan woo di ma encouragé.
Ndeysaan, xoolal loolu.
Wax dëgg Yàlla xamoon naa ko, bokkoon nañ ay groupe WhatsApp, moom ko daan bàyyi xel.
Oh macha allah, yaa maman Amidia ñu koy ñaanal, tooñu yàgg na lool, tooñu yàgg na lool, yat bi dal si kawam boobu ba tey mënuñu, gars yi mënuñu fexe ba teg lu leer naan ay yii lañ koy topp yi ay yoo xam ne ay tappalee la kese.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Maman Amidia boo demee camp pénal gi fekk ko fa, yow sa yaram day daw, da nga naan kii lan la mënal état.
Day daw.
Te après bu la gars yi waxee li ñu leen chargé, yow da ngay tiit sax.
Dëgg la de.
Xam nga ndaw ñoo xamante ni dañ naan la ñii dañuy bëgg a daane état. Mais Baye Assane, du ma yem foofu nag, benn yóbbante boo xamante ni tamit il fallait que moo wax ci, parce que ku ne gis na dañu tegoon benn acte fan yi jëmale ko seen ay dëkkandoo yi nga xam ne Walfadjri la télé la voix des sans voix.
Waaye gis naa la nga dugg biir Walfadjri di ko trouble à l'ordre public si biir Walfadjri, Walfadjri di la seetaan. Walfadjri waruñoo nangu loolu. Bi nga ñëwee mën ngaa taxaw si bunt bi wax li ngay wax, mais dugg ba sa biir Walfadjri naan départ de Pape Ndiaye. Mais loolu moom wax dëgg Yàlla waruñu ko woon a nangu.
Waaw, sëñ Assane, boo gisee lu tax ñu def loolu noonu, Walfadjri c'est la voix des sans voix. Walfadjri suñ télé la ñun ñëpp, suñ kër la ñun ñëpp. Walfadjri ñun buñ defee tege acte ñemee dugg Walfadjri rek, xam na ni suñ kër lañ dugg.
Parce que Walfadjri, ku ne xam ni mu tëdd Sénégal. Donc ñun bu fekkee ne buñ attaqué Walfadjri, ñun dañuy jug. Donc buñ gisee benn élément Walfadjri jug am nu mu waxee rek, ñun de bu boobaa am na seen suñu tamit jug. Lu doon sax benn nappe wala benn attaque wala benn dara, mais dem am lu ñu saafara la. Wan ne leen lii nii ñun duñ ko seetaan muy seetaan Walfadjri, parce que Walfadjri ñun suñu moomeel la. Même ñoom buñ fay liggéeyee, Walfadjri c'est pour nous, Walfadjri c'est pour tous les Sénégalais. Donc mooy taxaw ñu jóg dem ne dañuy exiger libération Pape Ndiaye. Di ko wax nag ñu ngi koy xool bu baax a baax a baax. Bu fekkee ne defarul toogaayam moom Pape Ndiaye, bu boobaa bu toogaatee émission Walfadjri, si biir émission bi direct lañ koy fekk dagg direct boobu noonu, parce que duñ ko seetaan. Di ko wax ne nag moom Pape Ndiaye ban détenu la gis muy jooy, parce que Abdou Karim Gueye Xrum Xax la nekkaloon Sébikotane, mais Abdou Karim Gueye Xrum Xax ku ne xam ne du jooy.
Ñoo bokkoon fu ñu ne.
Ñoo bokkoon fu nekk Sébikotane, Abdou Karim Gueye Xrum Xax.
La wax leader politique.
Waaw, mais Abdou Karim Gueye Xrum Xax leader la, leader jeunesse bi la, leader nit dëgg valeur la.
Badou Karim daa jooy.
Ah, moo ma jaaxal, moo tax ma naan ko ba leader nag moo jooy.
Karim laaj nga ko xam jooy nga ak jooyoo ba nga fa demee.
Man nee naa Karim, ah sa waay nee na ba da ngeen daa am ay leader yu doon jooy. Karim ne moo ñun man ak moom ñoo fi nekkoon, donc te ngeen ko laaj kan moo doon jooy. Te gëm naa ne ñun Karim du kuy jooy ak yeneen leader ak tamit moom tamit ñu koy wax ne ko tamit na xoolaat communication, parce que Pape Ndiaye ñun ñoom waruñoo jàpp Pape Ndiaye du ñu libéré Alassane Ndiaye. Ñun Pape Ndiaye la ñu xamoon, xamuñu Alassane Ndiaye.
Am na solo.
Waaw.
Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ndaw la lu am jom, réew mi aw doxinam ñor ko, mu bëgg réew mi jiitu ci réewu Afrique yi. Looloo rek moo ko tax a jóg, bokk ci mouvement bi di nan nitu dëgg Karim Karim Xrum Xax di ko jàppale, waaye di jàppale détenu politique yi.
Gueye Xrum Xax.
Ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm, di gërëm Abdoulaye mi nekkoon ci xarala gi. Jërë ngeen jëf mbokk yi.